Ndax njàng mi nam war a mel mi ngi ni mel, ndax set gi nam war a mel mi ngi ni mel, ndax lekk gone yi nam war a sete, nam war a doye, nam war a selle, ndax mi ngi ñuy mel. Loola mooy seenub liggéey moo ñoom maag mbooloo mii ñu àndal ba nga ñëw ko dénkee ba léegi. Amatuñ benn yitte lu dul daara ji, ndax xam nañ ne bëgg ñoo fàggul suñ àdduna ak suñ àllaaxira. Moo tax Mbàkke nga dénk ñu liggéey bii. Sa gone yëpp ñu ngi nii toll ci 313, kenn xiiful, kenn woppul, te ñu ngi jàng bu baax. Te am nañ yaakaar lool ne li nga bëgg ci ñoom, ci sa ñaan gi nga ci jiital lépp, suñ borom dana ko sottal. Fi ñu jot a yem biñ tàmbaleeg léegi, Sëriñ Sam Mbàkke mii nga xam ne doomi sëñ Gédé la mu sëñ Seex Astu Waalo Mamoor Jaara, jiite lu jëm ci njàng mi, Mbàkke lépp dana la ko tënkal. Magi sëñ Fallu mais nekk ca daara ji. Waaw, xam nga mu ngoog, sëñ bi ne xam na la bu baax Mbàkke. Waaw, mi ngi noonu. Waaw, mu ngoog Mbàkke. Sëriñ Masamba Bousso mi daanaka li ëpp ci liggéey bi moom laa koy bàyyi mu sëñ Abdou Salaam Bousso, moom it mu di fi xëy si waxtu wu nekk, guddeeg bëccëg, suba ak ngoon. Ñëpp a ngi nii, ñiy jàngal gone itam ñoo ngi nii, ñoo ngi leen di yar ak ñiy soytu ndax xale yi li ñu war a jàng ñu ngi koy jàng ay bis gu nekk, ak ñi leen di sang itam ñoom ñëpp ñu ngi fi. Ñu mbooloo mépp ngi nii Mbàkke. Lii nag tawféex la ak soññee ci ñun boo xamante ne ñëw gii dafa indiwaat beneen juddu bu bees ci tàmbaliwaatu daara ji, boo xamante ne fas nañ yéene tey ñaan suñu borom ay junniy junniy xale mokkale fi alxuraan, bind seeni kaamil, gàddu ko andil la ko Mbàkke, nga fekk lépp. Cib tënk fii rek laa ko doon ubbee. Sëñ Sam tënkal la li nga xamante ne biñ tàmbalee léegi fi lañ toll rek. Mbàkke, nga ñaanal ñu. Waaw, incha Allah.
Ni sëñ Moustapha waxee, sëriñ bi, liggéey bi bis bañ ko tàmbalee ba léegi, ñii mu la wax, kenn ku nekk fa nga war a jàpp yaa ngi fay jàpp. La tàmbalee ci moom mii ci kaw ba ca ña ci buntu ba, kenn ku nekk fa nga war a jàpp yaa ngi cey jàpp. Fii ñu nekk nag, nga xamante ne bi mooy li gën a rëy, muy li tax nga sos daara ji, muy njàng mi. 300 dong yi fi nekk ak 13, dañ leen séddale ci 12 jàngukaay. Kenn ku nekk ñu jox la 26 dong. Béréb bii ñuy jànge lépp, béréb bi go dong yi dëkk, dañ ko tuddee Al Muntaxa la bâtiment bi tudd. Jëmmi daa jàngukaay bi dañ ko tuddee Daaru Alimul Xabiir, barkeeloo ko ci bérébu sëriñ bi. Ñaari mbaar yi ñu séddale jàngukaay yi, mii mooy mbaarum sëriñ Mor Jaara, mais mooy mbaarum sëriñ Musoobe. Mbaar mu ca nekk def nañ ca 6 jàngukaay ñoo ca nekk. Mbaarum sëriñ Mor Jaara Am na fu ñuy woowee Taysiirul Asiir, sëñ Moustapha Diop moo fay jàngale. Solomul Wusul, sëñ Modou Touré moo fay jàngale. Jazbul Xulub, sëriñ Saliou Dia moo fay jàngale. Iqra, sëriñ Abdul Xaadir Silla moo fay jàngale. Solomul Fathi, sëriñ Xaadim Bamba Dang moo fay jàngale. Mawaahibu Naafi, sëriñ Ismaïl Mbacke moo fay jàngale. Ñooñu ñoo féete mbaarum sëriñ Mor Diarra. Bu ñëwee ci mbaarum sëriñ Mousso bi mii, am na jàngukaay bu ñuy woowee Masaalikul Jinaan, sëriñ Cheikh Ka moo fa nekk. Wakaana Xaqan, Mamadou Abib Ndiaye moo fa nekk. Fatal Mukarrim, sëriñ Jil Bousso moo fa nekk. Muxaddamatul Amdaax, sëriñ Baye Diop moo fa nekk. Jaawartu, Mamadou Lamine Kébé moo fa nekk. Sëndiidi, Maam Cheikh Jaxate moo fa nekk. Noonu lañ ko xaaje. Loolu lépp itam ngir bëgg ni ñuy boolee njàng mi ak yar bi lépp delluwaat ci sëriñ bi. Ku ci jógee xam ne fii ci sëriñ bi ci la jógee. Loolu lañ jublu ci yëpp. Lu ca nekk rek foo xool rek gis lu bokk ci sëriñ bi. Loolu lañ jublu loolu sëriñ bi. Bu weesoo loolu, bis bi nga xam ne ci lañ tàmbali woon muy 4 fan ci koor gi, dañoo séddale woon njàng mi, xool natt. Ñu jàpp ne xale bi ngir mu war a mën a feri ijji, dañ ko nattoon ci lu toll ci 3 weer. Boobu ba léegi nag, buñ ci boolee bëru kori gi ak bëru tabaski gi, ci 18 fan ci muharram bi, fas nañ yéene danañ def nattu xayma jàngukaay yëpp, gone gu ci nekk ñu xam am njàngam dëgg-dëgg, maanaam ak mën a fu mu toll. Loolu defar nañ ko ba noppi. Gaaw bii di ñëw, bu ko suñu borom dogalee, ci lañ ko war a tàmbali. Laaj yi mi ngi nii, lépp defar nañ ko ba noppi. Sëriñ bi, mën nga koo xool moom ba la soobee. Defar nañ ko ba noppi. Loolu lépp itam xam ne lu ci nekk dañ koy xayma ngir ñu mën a xam ñi ngi dox, dox bi gaaw na, dégg doomu na wala yeex na. Loolu rek moom lañ ci jublu, sëriñ bi. Bu ñu ñëwee ci wàllu li nga xam ne maanaam mooy nekkinu daara ji, ñi nga xam ne ñooy yarkat yi, lii nga gis fii ñoom seen wàll la. Ñooy yar gone di leen toqi ci doxiinu sëriñ bi. Bi alxames ajum ñu leen di jàngal, di leen yar bu baax a baax. Lii nga dégg, xasida yi nga dégg ñoo ñu ko doon jàng, loolu seen wàll ñoom ñoo ko féetewoo. Béréb yi nga xam ne ci lañ féete itam ci biir bâtiment bi, dañ ko lépp dañ koo delloowaat ci béréb bi. Am na fi fu ñuy wooyee Mbàkke Xewar, am na Musoobe, am na Daaru Salaam, am na Daarul Minan, am na Daaru Rahman, am na Daarul Xuddus, am na Daarul Moxti, am na Daarul Mannaan, am na Paleen, am na Daarul Gafuur, am na Guy Mbind, am na Bagdad, am na Aliya, am na Touba Belel, am na Daarul Karim, am na Daarul Wahab. Mooy fi dong yi dëkk. Ku ci nekk koo ci woo rek danaan la man Daarul Karim laa dëkk wala Daarul Minan laa dëkk. Noonu lañ ko def. Waaw, noonu lañ ko kiyee, noonu lañ ko kiyee. Waaw, noonu la. Fu ci nekk itam ñu dénk ko ñaar ñoo xam ne ñoo leen yore, ñaari yarkat ñoo xam ne ñoo yore néeg yooyu. Noonu lañ ko séddalee bi fu ñu toll rek daal, lu ci nekk sëriñ bi teg nañ ko ci kii. Ah waaw, léegi itam bu ñu ñëwee ci wàllu daara ji itam, mën nañu ne nekk waaye sëñ bi sa taxawaay rafet na lool. Ñi fi nekk jàmmatuñ dara. Dund bi wax dëgg Yàlla mel na na mu war a mel. Waañ wa am na lu tolloog 8 nit ñoo xam ne ñoo fa féete suba ak ngoon, féete woo loolu. Seetu kër gi am nañ 10 ñoo xam ne ñoo ko féete woo loolu. Yarkat yi am nañ ci 10. Ñi nga xamante ne bii ñooy jàngalkat yi, ni la ko waxee woon ci ginnaaw, ñoom ñu ngi nekk 12. Kon lii boo xoolee ñi ne ci béréb bii ñu nekk toll na 25 nit. Am nañ koo xamante ne bii muy sëñ Aadama mi la du nuyoo leen, moom moo dëkk ci daara ji, suba ngoon mi ngi fi nemmeeku gone yi, taqoo ak ñoom fu ñu toll. Moom du dem fii, fii la féete, fii la féete, ndax dañ xam ne mbooloo mu toll nii war naa mag moo xam ne daa war a nekk ak ñoom. Loolu lañ ci ngir rek sëñ bi xool sa kii. Bu ñu ñëwee itam ci wàllu li dongo yi dunde, mën nañu ne waa Mbàkke gépp ñu ngi ciy dugal seen loxo, di ci jàppale bu baax. Waa Mbàkke gépp ñu ngi ciy jàpp, kenn ku nekk la nga mën ak loo mënut. Waaye rawatina waa Mboro ak waa Malicounda ci wàllu ndugg, seen taxawaay sëñ bi ràññeeku na lool. Ñu ngi fi indi lu nekk, lépp lu ñu fay bay rek bañ koy yëgee ba léegi ci taxawaay ñoom sëñ Moustapha ñi ñu ko àndal, taxawaay bi rafet na. Dañu woon ñu seere la ko. Di jégalu bu baax daal ci kàddu gi ci turu sëñ Moustapha mi nga xam ne moom nga teg lépp ci loxoom, taxaw taxawaay bu rafet ak ñi àndal ñëpp nag, di jégalu bu baax baax. Doy nañu bu baax, taxawaay rafet na lool Mbàkke, jërëjëf.
Di leen ziyaare si tey jii. Suñu xel jógul ci yéen sax benn jamono, waaye nag tey nu am tawféex yi Agsi fi nu daje fi, ñu ziyaare leen ba gën a mën leen a sant ya sunu borom, gën leen a mën a sant sëriñ bi, gën leen a mën a sant seen yéen seen bopp. Ñoo ngi ci sant Yàlla bu baax ci tawfeex ji nu am ci daje ak yéen. Lii moom ñun ñi ko bokk ñëpp dara warul lu sant Yàlla bu baax, sant sëriñ bi itam. Lii day mbir moo xam ne amul menn mbir mu ko féete kaw ci kaw suuf, te it amul dara loo xam ne gën naa yitte sëriñ bi ci lii. Ko yitte sëriñ bi ak yitte yi ñim ko seqal ñëpp, jenn yitte ji moo ci jiitu. Kon sant rek moo nu war. Bi nu demee ba tawféex sëriñ bi ak fàggutéefam gàttandu nu, nu xalaat ko ci diir bu gàtt, taxawal ko ci diir bu gàtt, loolu lépp tawféex la, loolu lépp sëñ bi rek la, tawféex sëriñ bi ak fàggutéefam. Ndax lii ci liggéey sëriñ bi rek la, te ëmb na ñëpp. Ñu baax ña ko Yàlla tawféexal mu bokk ci ñoom. Lii de ka doon seen yitte. Kon mën na noo xam ne ñu baax ñam ko sëqaloon ci Mbàkke gii seen xol sedd na. Sëriñ bi itam mi nga xam ne lii lépp tawfeex xama di pàggutéefam, te ñu baax ñam ko sëqal ñëpp ne ci biir. Sëriñ bi itam gërëm na, ndax dara jiitu ko lii, dara ko jiitu ci itam la mbiram di rëy rëy la raaxir la muy rëy rëy ak baatin ba la muy rëy rëy, amul dara loo xam ne jiital na ko ci lii. Kon nun tawfeex rek la ñu am, tawfeex la ñu am ci lii. Waaye fekk na muy tawfeexi sëriñ bi ak pàggutéefam joo xam ne mënu fi woon a ñàkk. Kon fee nun nag nu am tawfeex yi, ñu boole nu ci liggéey booba. Tawfeex rek a nu ko may. Lépp day dellu ci tawfeex sëriñ bi la rek ak pàggutéefam, ndax lii la mas di bëgg rek ci Mbàkke, te yéene ko ñëpp ñi mu ko seqal. Nii mu demee mel na loolu xel benn ci, maanaam lii rek la mas a bëgg ci Mbàkke, te yéene ko ñi mu ko seqal ñëpp. Loolu kon lii xaw ni ko mën misaale, waaye luy melxat rek la, loo xam ne maanaam leeral na li nu weesu te dana leeral li nu jëm. Dégg ngeen wax bi? Loolu rek la. Waaye yéen a tawfeex ji, ñun ñëpp ko bokk sax, waaye yéen a ci ëppale. Ndax nii mu demee ak lu ko bëggoon bëggoon ak lu nu bëggoon mu mel ni, mën naa yées lii.
Waaye nin bëggoon mu mel ni, mën nañoo wax ne bu doon xëy na ni ñu xalaate woon 10 rek la. Waaye ni mu amee romb na 10. Maanaam ni mu amee, buñ ko doon xees, buñ ko doon xees ci ni ko bëggee woon. Kon ni ko bëggee woon laa bëgg wax, ni ko bëggee woon benn la. Waaye ni mu amee 10 la. Te loolu ab junj la rek ci bëgg a melal lan weesu ak li ñu jëm. Fii nu toll rek, nan ko bëggee woon, romb na ko di wéy a wéy. Te nin ko yaakaare itam, mun du su ko mën a takk, fu ñu ko takk rek, fu ñu ko takk rek, weesu na ko. Lu yaakaar ji rëy rëy rek, fa mu jëm ëpp na ko. Du luñ mën a melal. Liggéey bu rëy la boo xam ne mel na ne mën na noo defaral li nu weesu. Man na damay wax maa Mbàkke sax jëruma ci li weesu lépp. Liggéey bii defar na ñi ko séq ñëpp. Dana leen mottalil lañ bëggoon ci lu baax ngir fa nu jëm. Loolu liggéey bii dana leen ci gàttal la. Muy ni ma ko waxee woon rek, di tawféex sëriñ bi, di pàgguteefam. Ndax nii rek la ko bëggee woon. Li mu bëggoon ci Mbàkke lépp, lii ci jiitu. Te yéene ko ñi mu ko bokkal ñëpp. Kon ngeen xam ne yéen ni mu demee, ni ngeen demee ci taxawaay, ci tolluwaay bii ak nii ngeen ko defee, du luñ mën a misaal. Liggéey bu rëy la boo xam ne tawféex sëriñ bi ak pàgguteefam rek moo leen ci gàttanu. Mu nekke nii mu nekke ci yéen. Maanaam na ko sëriñ bi bëggee woon, ñam ko bokkale, ñi ko bëggee woon, lépp Yàlla def na ko ci yéen. Lépp it jëfe ngeen ko. Wane na li weesu, wane na li mu jëm. Kaddu yi nag jub li ko waral rek muy bég ci yéen. Yàlla seere na loolu. Bég ci yéen. Ci lii ni ngeen ko gisee, ak ni ngeen ko gàttandoo, ak ni ngeen ko jëfee, ak ni ngeen ci taxawee, ak ni mu dëggoo ci yéen. Loolu kaddu yi yëpp bëgg leen a sant rek la. Bëgg leen a gërëm rek la. Ci gàttal, noonu ma ko waxee rek. Sëriñ bi bég na ci yéen.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Waxuma laa ñi mu ko seqal. Ñëpp bég nañ ci yéen.
Alhamdulilah rabbil alamin. Alhamdulilah rabbil alamin. Alhamdulilah rabbil alamin.
Waaw. Semb la woo xam ne sew yiw, semb yiw àdduna la ak yiw alaxira.
Alhamdulilah.
Kon ni ma koy si moom, sunu borom moom yomb naa jëflanteel. Waaye rawatina ci nag nit ñi mu booleeg Sëriñ Tuubaa.
Suñu Borom boo yéenee rek, boo deful dara mu fay dencal la. Boo jëfee mu fulal la. Boo nee benn mu ne fukk. Fukk yooyu mën na koy wéy ci di gis nga, xam ngeen ko. Mën na koy ëcc di wéy ay téeméer wala ay junni. Te liggéey yëpp, liggéey amul liggéey bu bii gënul. Benn mënu koo weesu, mënu koo kawe. Seen liggéey bii, seen nii ngeen ko xalaatee, nii ngeen ko gàttanoo, nii ngeen ko jubloo, ni mu neexee ci yéen ak ni mu rëy ci yéen ak ni ngeen ci dogoo. Loolu benn liggéey, benn liggéeyal Yàlla mënu ko féete kaw. Kon ngeen xamee ko noonu, sante noonu, feddali nag laxasaay gi.
Incha Allah, incha Allah.
Waaw, lépp nag lu delloo ko ci fas yéene gën a jaayante sëriñ bi. Waaw, feddali laxasaay yi, loolu rek moo ci des. Te ngeen xam ne loolu moo wax ne seen taxawaay bii da leen di gën a waajale yiwu àddina ak yiwu àllaaxira rek.
Alhamdulilah.
Te it li fi sëriñ bi indi ngir liggéey bu rëy bi, te lépp di dellu ci sëriñ bi. Lépp liggéeyu sëriñ bi defaru àdduna ak àllaaxira rek la, kenn du leen ci ëppale.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Waaw, Yàlla na fi yàgg, Yàlla na fi yàgg.
Kon wax ji weesuwul, bëgg leen a sant rek, bëgg leen a gërëm. Lu ma ci dolli rek loolu rek la. Bëgg leen a sant, bëgg leen a gërëm, bëgg leen ngeen xam ne it xam naa fi li ngeen nekk. Mu jamma bee la muy rëy rëy, xamee woo ko bii, xamee wu ma ko. Wóor na ma ne lépp liggéey Sëriñ Tuubaa la. Kon daal kàddu yeeg yëpp moom lu ma mënta ñàkk a def rek la. Waaye dara ekkatu ma lu sant si leen, gërëm si leen, di gën a fedd yeesal sama jaayante. Dama jaayante ak sëriñ bi, naa fas yéene ànd ak yéen ci liggéey bii, di gën a fedd sama laxasaay. Sama xol sedd na guy ci yéen. Waaw, loolu kenn ku ne yaa ko liggéey. Sama xol bu sedd bii ngir liggéeyu sëriñ bi, kenn ku ne ci yéen yaa ko liggéeyal sa bopp. Fa ngay sa toll rek, fa la sama sedd xol foofu la toll. Waaw, sant leen si, gërëm leen rek. Coow li weesul, wax ji weesul, sant si leen, gërëm si leen, fas yéene koo gën a ànd ak yéen. Loolu rek la. Bu fi xajoon sax mën nañ fee fanaan.
Mbàkke, mbooloo mépp jaayante nañ, jaayante nañoo ak yow, fas yéene ànd ak yow liggéeyub Serigne Touba bi. Mbooloo mépp jot jël nañ seenu jaayante teg ko ci sa loxo, fas yéene ànd ak yow liggéeyub Serigne Touba bi. Ñaan suñu Borom tabaaraka wa taala, moom mi dara tawut, mu bàyyil ñu la fi rek, bàyyil ñu la fi, nga defaat fi 100 at. Ñëpp a ngi koy fas di ko ñaan. Mbàkke, sa tuut tànk yaa ngi nii, nga ñaanal leen bu baax. Waaw, gone yaa ngi nii, gone yaa ngi nii, ñoom ñëpp. Waaw, waaw.
Bàyyi leen ak borom liggéey bi.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Ñoo ci ëpp yitte.
Alhamdulilah, mën nañoo ñaan. Alhamdulilah.
Borom liggéey bi moo nu ëpp ci ñoom yitte.
Jërëjëf.
Moo nu ëpp man ci ñoom.
Jërëjëf Mbacke.